Mbokk yi, asalaamaaleykum. Dakaractu au cœur de l'actualité, l'information, vous le savez, bokk na ci coowal PS mbi coog Maloog ak militant waa PS daal yi dem amal défilé fële ca tribunal. Beneen bi bokk na ci mbirum coowal Barthélémy Dias, maire bu Mermoz Sacré-Cœur, ginnaaw ab faat bi fa amoon nag. Tey suñu invité mu di ab lu ñuy tuddee rek témoin de l'histoire, Babacar Faye avancé, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, monsieur Ba.
Babacar, nga am maanaam lu ñuy wax compagnon de guerre ak kii di Barthélémy Dias. Alors tey, est-ce que mën nañu wax bii coog mbaaloo wala sax féewaloo sa diggante ak Barthélémy Dias?
Waaw, sama diggante ak Barthélémy Dias, peut-être lu ko waral mooy élection yu ñu jógee au conseil bi. Moom moo ko waral. Moom muy militant, may militant, te kenn du ma choisir ni fii ngay far wala fële ngay far. Dafa yor carte membre, ma yor sama carte membre. Foog naa coow li fa la tàmbale. Man maa ngi milité coordination bu ñuy wax cinquième coordination A, muy Grand Dakar. Fa laay milité. Moom mu ngi milité quatrième coordination A bu Mermoz Sacré-Cœur. Man ak moom ñu ànd di liggéey, parti bi boole ñu, ñu ànd di liggéey ba fii ñu yegg si tey ci haut conseil bi. Si lañ am problème, ay nit fekk ji ko ne ko Babacar mu ngi beneen pàcc ba, maanaam mu ngi ci pàcc, naka laa ko mën a waxee sax, wii bi. Nekkul ci pàcc non bi, ma nga ca pàcc wii ba. Léegi nag looloo indi sama problème ak moom.
Amul toog yooyu ñaar waxtaan, jéem essayer diisoo pour xam.
Ma nekkoon agent en plus nekk ci mairie ba. Ba loolu tey moom moo tax mu ne dàq naa la ci biir kër gi. Ko y a pas de problème, pour Yàlla jeexul. Peut-être moom si wàllu boppam, comme que xelam fa la toll. Te am na fu ñu jaar ba yegg si fii tey. Mairie ba depuis 2009 ñoo ànd liggéey ko, ba ñafe ko, ba gañe ko. Ñu àndaat 2014, ñafe ko, rentewaat ko, ba gañewaat ko. Tey ñu yegg si fii. Maanaam référendum, man du ma conseil municipal, élire ñu ma pour haut conseil bi. Moom la ñu élire ñu ko tamit, ñun ñaar ñëpp ñu yem si. Peut-être moom mu ngi xeexal beneen pàcc ba. Maanaam pàcc Khalifa Ababacar Sall. Man Khalifa Sall peut-être camarade de parti rek la. Parti bi moo ñu boole. Ñuy ànd di nekk. Mais peut-être man ak Khalifa musuñu toog. Kon moom bu gëmee Khalifa tamit, moom moo ko gëm.
Waaw, balaa ñoo xuus ci mbirum Khalifa Sall ak li fa xew, wax nga ko sànq, yaa ak Barthélémy am nga fu ngeen jaar. Bokk na ci it nga nekkoon ca mairie ba. Mairie ba am lu fa xewoon ay jamono, ba bakkan rot fa. Noo dundee woon boobu événement?
Waaw, mairie ba peut-être dama jàppee ne en tant que camarade de parti, en tant que patron tamit si biir service bi, moom moo yilif mairie bi, mu nekkoon maire ba léegi mu nekk maire tamit. Mu yilif kër gi, peut-être coow am.
Nga àndoon ceeg moom.
Waaw.
Nga àndoon ceeg moom ci boobu coow. Nga àndoon ceeg moom ci boobu coow.
Ma ànd ceeg moom coow la. Ma assumé samay responsabilité. Ànd ak moom ba jusqu'au bout, ba fi ñu toll nii. Dama ànd ak moom ba jusqu'au bout.
D'accord.
Waaw.
Lu ci sa responsabilité? La moo ci sa responsabilité moo nekkoon lan?
Sama responsabilité, peut-être dama jàppee ne peut-être moom en tant que sama kilifa ci mairie ba, en tant que sama secrétaire général ci jeunesse socialiste ba jamono jooju. Waaw. Peut-être ma dem si ba jusqu'au bout. Waaw.
Alors coow am na, bakkan root na ginnaaw ay balu fétel. Moom mu àddu ci mbirum légitime défense. Ñeneen tamit gisee safaan wa. Yow mi nekkoon ci biir mairie ba, noo ko gisee, noo ko jàngatee?
Waaw, man mi
Est-ce que ànd nga ceeg moom ci wàllu légitime défense bi, wala am na beneen lecture tey ginnaaw ba nga xawee de manière décalée xaw a féewalu ak moom?
Non, peut-être du ma jàppee ne peut-être man ak moom féewaloo nañu rek. Non, peut-être ennemi la si man. Du sama ennemi. Peut-être bu ma jàppee ennemi tamit, man jàppee ma ko ennemi. Peut-être féewaloo nañu, bokkatuñu jotaay, bokkatuñu langue politique man ak moom. Mais na ma taxawee woon noonu lay taxawee ba léegi. Amul lenn lu changé si man. Waaw.
Kon coow daal, yow ànd nga ne moom daal lim def, maanaam légitime défense bi, lu war la ci moom.
Waaw, lu war la ci moom. Parce que Waaw, dañ ko tooñ.
dañ koo tooñ mu fayu.
Dañ ko fekk si bérébu liggéeykaayam. Moom dañ ko fekk si bérébu liggéeykaayam. Bañ ko fekkee si bérébu liggéeykaayam, attaqué si ko. Moom mu jël ay matuwaayam. Waaw, matuwaayam yooyu mu jël nag. Moom si wàllu boppam nag, si lañ taxañ. Taxañ ñu ñun ñëpp. Dugal ñu si kaso bi. Waaw.
Alors Barthélemy, coow boobu noonu yegg ci tribunal, yegg wàcc mbirum tribunal, est-ce que yow jàpp nga ne carrément amoon na ci yoon ginnaaw ba ñuy ba ci mairie ba ñu tooñ ko, moom mu def lu dul génnee maanaam pistolet fayu, est-ce que war nañu yegg tribunal?
Boobu nguur bu fi nekkoon la. Peut-être ñoom jàppoon nañ ne Barthélémy Dias moo leen war a xañ nguur gi. Peut-être seen xalaat fa la tolloon. Ne nguur gi Barthélémy Dias moom moo leen mun a xañ élection yi.
Loolu moo tax peut-être ñoom ñu jël seen matuwaay. Ñëw fekk ko fu muy liggéey. Attaqué ko, yóbbu ko doole, yóbbu ko prison ba. Waaw.
D'accord, mu def prison.
Waaw, ñu def prison 6 mois. 6 mois si biir prison yi nag, peut-être Yàlla suturaal ñun, ñu may ñu liberté provisoire. Waaw, liberté provisoire boobu, en même temps ñu ngi nekkoon sous contrôle judiciaire. Léegi sous contrôle judiciaire boobu ñu nekkoon nag, peut-être ba 2016 bi si la njëkkatiwaat dossier bi. Te que ñu mayoon sous contrôle judiciaire boobu tey, ab nguur ba nga xam ne peut-être moom moo ñu jàppoon tey. Ñoom ñaar neexoowuñu woon. Ba ku nekk dem. Ba Yàlla daf tey le président de la République Macky Sall. Yàlla may ko ndam. Ba mu ko mayee ndam nag, mu am kàddu yu mu waxoon. Te kàddu yu mu waxoon nag, maanaam gor sa wax ja. Maanaam la mu waxoon da ko respecté. Yàlla bu ma mayee nguur, moom la waxoon. Boobu opposant la. Yàlla bu ma mayee nguur, parce que coow li bari na léegi. Ku nekk a ngi ciy wax te ñu ngi ciy wax ñëpp xamuñu naka la demee. Waaw, Yàlla bu ma mayee nguur boobu la doon wut nguur, Yàlla may ko nguur nag, la mu waxoon mu def ko. Waaw.
Maanaam.
Liberté provisoire boobu mu may ñu ko.
Ngeen génn.
Ñu génn. Léegi nag ba ñu génnee nag, moom si wàllu boppam nag, coow li bari encore. Te suñu kilifa yi tamit, ñoom tamit bàyyiwuñu. Comme le secrétaire général Ousmane Tanor Dieng. Maanaam ñoom ñëpp jàpp nañ ci mbir mi. Ba fii ñu yegg si tey. Liberté provisoire bi ñu may ñu ko. Ba 2016 bi. Si la yëkkatiwaat dossier bi. Dossier bi nag ñu ngi ciy wax lu ne. Ay Ousmane Tanor Dieng daf si laxasu, keneen laxasu. Keneen laxasul si dossier bi. Dossier bi keneen laxasul si. Maanaam moom Barthélémy Dias moom moo taxaw ne dafa bëgg a leeral boppam. Kon nañ leeral suñu bopp. Nañ taxaw leeral suñu bopp.
Dëgg la.
Ne defuñu dara. Comme que dafa am lu ñu ji, nañ taxaw leeral suñu bopp. Kon dossier bu ñu ne dossier dañ koy politique. Kenn politique wu ko. Te gis nga fii nii politique bi, langue politique bu ñu nekk nii, ku deeg sa bàmmeel, dara jaru ko fii ci àdduna bi. Dara jaru ko fi, ku deeg sa bàmmeel.
Dara jaru ko fi. Yéen nga nekkoon démb compagnon, bokk sax li ñuy wax prison, compagnon de guerre lañ ko mën tuddee. Alors ngeen génn tey di féewaloo, est-ce que mbirum au conseil jaar na ngeen fëlax, maanaam li woon démb yëpp jaar di rek ku nekk jaar sa boor?
Waaw, peut-être moom na ko gëm, mais man gëwuma ko. Moom bu jàppee ne peut-être baraadam ña ngi koy xelli feneen, na jàppee ne ña ngi koy xelli feneen, mais man dama gëm ne baraada Yàlla suñu borom rek laa gëm. Gëwuma baraada keneen. Waaw, baraada buy Yàlla borom, Yàlla suñu borom di xelli, moom rek laa gëm. Léegi nag moom bu gëmee ne baraada keneen moom lañ koy xellil ba tax muy féewaloo ab nit ñam, ah moo xam. Waaw.
Est-ce que moom la? Est-ce que amoo ci benn maanaam part de responsabilité?
Man aw ma si part de responsabilité. Peut-être man sama wàllu bopp ñëw naa, ba ma ñëwee tamit ma xëy si, ñu ne ma am na benn message bu la saawaay bàyyil fi. Ma ñëw yëg ci bureau madame Jité. Madame Jité ne ma saawaay nee na arrêté nga. Ma ne ko ah bon, mi ne waaw. Mais moom waroon na am courage ab ngor, jàkkaarloog man, wax ak man la muy wax ak man. Ma fekk jóge ba këram. Ma ne ko saawaay, mi ne waaw. Ma ne ko am na message boo bàyyi, jot naa message bi, mais am nu mu mënta demee, yow sa wàllu bopp nga toog ak man, jàkkaarloog man, ni ma lii ab lii la. Mu commencé ne ma non, yaa ngi ci pàcc Benno Bokk Yaakaar bi, dama ci pàcc Benno Bokk Yaakaar bi. Ñoom ñu fay la salaire. Man gëwuma Benno Bokk Yaakaar, gëwuma leen. Xam lu ma gëm? PS laa gëm, socialiste laa. Benno Bokk Yaakaar dañoo ànd di liggéey. Ànd ngor la ñu ànd ak ñoom. Macky Sall musu ñoo wax lu ñaaw. Ousmane Tanor Dieng musu ta wax Macky Sall lu ñaaw. Kon dañuy ànd ci ànd ngor. Léegi nag bu fekkee ne nag moom si wàllu boppam noonu la ko gisee, xayrul.
Mais est-ce que boobu mbiccoo ak mbaloo ci biir PS nekk na luy ormal maanaam parti bi? Barthélémy Dias féewlu ak Tanor Dieng, yow ak Barthélémy Dias du ngeen jaaroo taal. Fan yi militant PS yi ñu ngi jaabante diggante tribunal ngir ay mbirum congu ci maison du parti. Est-ce que loolu nekk na loo xamante ne vraiment day ormal PS bi nga xamante ne maanaam Léopold Senghor moo ko fi bàyyi woon?
Di Léopold Sédar Senghor moo ko fi bàyyi woon, mais mbiccoo mbaalo bu am yëpp du parti socialiste lépp. Benn pàcc la ci biir parti bi. Benn pàcc la. Te gis nga pàcc boobu mu nekk noonu, maanaam intérêt kenn la ñu xool. Gis nga parti socialiste du mouvement nawetaan, du écrit làmb, parti politique lañ yor. Dañuy politique, dañ koy teg ci politique, teg ko ci yoon. Ku ci deful naka su du noonu, ñu rëq sa ndiggi. Ku ci deful naka su du noonu, ñu rëq sa ndiggi. Dañoo woote woon, maanaam tey boo ko jàppee tey, parti socialiste bu nekkoon gouvernement tey, conseil des ministres la ñu woote woon. Léegi conseil des ministres yooyu ñu woote woon nag, tey suñuy ministre ñoom rek la ñu woowoon, woowu ñu kenn. Ñu bokkoon bureau politique, ñoom rek la ñu convoqué woon. Waaw, ku dul membre bureau politique loo fay wuti? Ku dul membre bureau politique loo fay wuti? Ab bañ la fay tudd, yaa daf lii wala dafoo lii.
Yaa def lii wala defoo lii, doo membre bureau politique. Bàyyil membre bureau politique yi. Ñoom ñu xeex fa ñu war a xeexee. Parce que réunion bureau politique la ñu woote, ña ngay nasa ko nocc. Ña ngay nasa ko nocc, buñ jubóowulee xayrul. Mais l'essentiel, majorité bi bu ñu àndee ci lii, ñun ñëpp nañu rangé wul ànd ci loolu. Mais bëgg a xool intérêt benn nit pour lan? Parti bi ay kàngam ñoo fi nekk. Bu ñu jàppee ne benn kàngam rek a fi nekk.
Yow da ngaa féete. Voilà, da ngaa féete côté booru maanaam Ousmane Tanor Dieng.
Non, du féete booru Ousmane Tanor Dieng. Man en tant que militant laay wax. En tant que militant. En tant que militant moo tax may wax. Du Ousmane Tanor Dieng. Du ma Demba, du ma Samba. Mais Ousmane Tanor Dieng tamit ab nu mu mënta demee ñu warmaal ko. Parce que suñu kilifa la. Maanaam tey suñu kilifa la, suñu lépp la, ab nu mu mënta demee rek ñu warmaal ko.
Alors moom nee na ki nekk ci parti bi bëgg am ay ambition na ko fësal de manière officielle. Alors fan yii dégg nañ Barthélemy, dégg nañ député Aminata Diallo wax ne ñoom dañu am mbër ci 2017.
Waaw, dañu am mbër si 2017. Xam nga mbër du toog si presse bi ne am nañu mbër. Da nga bokk ci parti bi. Man la may wax toujours, dama ne nit ki boo demee ba bokk ci parti, ñu jox la ay responsabilité parti bi, jox la ay ndombal tànk ci biir parti bi, nga dem bay xooli ji leneen di créer say mouvement. Waaye nga la waay bu fekkee am nga jom, nga tekki sa ndombal tànk yu la parti ba jox, nga delloo ko, nga demal sa bopp. Man loolu laa gëm. Parce que am na ñu ko fi def. Am na ñoo xam ne dañoo nekk seen biir parti ba nga xam ne seen parti la ñuy def doyu leen, dañoo génn ber seen daara. Nit ki boo demee ba nga xam ne la ngay def parti ba la parti bi di def doyatu la, génnal waay nga ber sa daara. Gis nga parti Senghor bi, ku jàppee ne parti bi di nga ko tas, da ngay nax sa bopp.
Ku moom loolu, Khalifa Sall wala?
Ab ku mu mun a doon si ñoom ñëpp. Ab ku mu mun a doon si ñoom ñëpp. Waaw. Ab ku mu mun a doon si ñoom ñëpp, bu ñu jàppee ne parti bi dinañ ko jóg tas, mënuñu ko tas. Am na ñu leen fi jiitu woon. Am na ñu leen jiitu woon.
Parce que Khalifa rek te moo war a nekk mbër ci.
Non, ay kàngam ñu ngi ci biir parti bi. Am na ay kàngam yu nekk ci biir parti bi, bu ñu xeeb kàngam yooyu. Gis nga parti social dafa am charte yu muy doxee. Charte yu muy doxee mooy lan? Nekk bu ñu moment élection présidentielle bay wax waxu candidat, te bu ñuy toog di wax waxu candidat, dañ koy yóbbu fañ ko war a yóbbee. Nase ko fañ ko war a nasee. Ñu ne leen képp koo xam ne bëgg nga doon candidat, ñëwal nga tàllal sa loxo.
D'accord.
Ñëwal nga tàllal sa loxo. Kon yeggaguñ ci moment boobu bay taxaw ni kii mooy mbër. Mais buñ taxawee ni kii mooy mbër, ñeneen ñamam dañuy liggéey pour diw.
Mais yéen ñi nekk ci langue politique bi, yaakaar leen ne am na instant yoo xamante ne Sénégal yi dañu naan Y'en a marre, comme ni ñu koy waxee ci coowal politique bi, politique politique bi, alors que maanaam yu boobu coow nekk lu jëmale réew mi kanam. Xale yaa ngi fi amuñu liggéey. Wàllu koom-koom bi mu ngi loof. Mais chaque jour politiciens yi di coow, di coow, di coow, di coow, di coow rek amee maanaam presse bi ak actualité bi. Est-ce que boobu coow nekk na loo xamante ni vraiment moom la ñu yaakaaroon ci position politicien, gestion de la cité?
Xam nga politique bi, politique mbirum noble la. Mais dafa am ñoo xam ne ñooy xajamal politique bi. Gis nga kuy opposé wu, na nga am nooy opposé wu. Mais xasante bi, saagante bi, mbiicoo mbaale ba ci assemblée ba, jàppal bàyyi bi pour lan? Gis nga ka Yàlla tabb, tabb na ko ba pare. Heure bu nga xamee ne nag waxtoom jot na, Yàlla da ko fiy teggi. Gis nga man dama jàppe ne langue politique bi léegi dafa mel ni ñàkk gëmadi Yàlla. Ñàkk gëmadi Yàlla laa ko jàppee. Kuy taxaw ne gëm nga Yàlla suñu borom, da ngay nangu lu Yàlla suñu borom dogal. Mais boo bugg a taxawee à chaque fois mënuñu nekk saa waay, maanaam 12 mois sur 12. Bëgg mbi coo mbaaloo, jàppal bàyyi, dugg fii génn fii, mënuñu. Sénégalais mënuñu dëkkee loolu. Sénégalais yi liggéey lañu bëgg. Comme que nag am na ku Yàlla fal nag, ah moom si wàllu boppam mu ngi def ay jéego. Ne ña lay taxaw ne deful ay jéego, mais ñu dem ñu xool ba xam.
Ay jéego.
Waaw.
D'accord. Babacar Faye avancé, est-ce que mën nañu xaarandi maanaam ci ay bés yu gàtt rek, maanaam booloo wala sax gisee yow ak Barthélémy Dias pour na woon fa woon?
Man ak Barthélémy Dias, na woon fa woon. Peut-être moom na gëm lu mu gëm, man ma gëm lu ma gëm. Moom na gëm lu mu gëm, man ma gëm lu ma gëm. Mais man kenn du ma yóbbaale, kenn du ma diri. Ab ku mu mun a doon ci langue politique bi, kenn du ma diri. Parce que ba may jënd sama carte membre wala ba may dugg ci langue politique bi, tàgguma kenn. En tant que camarade nag, dañuy ànd en tant que camarade. Mais moom la gëm la mu gëm, mais man ma gëm lu ma gëm. Mais man bu soobee Yàlla, gëwuma ne man ak moom dinañ mës a dafati. Gëwuma ko.
Gëwuma ko.
Ndax lan?
Xam lu tax ma wax la ko? Maanaam ka nga xam ne ni yow sa intérêt rek moo la doy. Jàppal ne sa intérêt moo la doy. Man du ma fonctionner noonu, kenn yarewu ma noonu, kenn yarewu ma noonu. Moom xam na ni kan mooy Babacar Faye avance, xam na ko, xam na sama jikko. Sama wax bariwul, la may jëf moo ëpp, la may jëf moo ëpp. Kon moom bu demee ba toog fii tey ci langue politique, mu jaral ko benn pàcc ne ma moom la mu gëm, man loolu laay gëm. Déedéet, moom la mu gëm baraadam ñu ngi koy xelli, na continuer ñu koy xellil baraadam. Man sama baraada kenn xelliwu ko.
D'accord.
Baraada Yàlla suñu borom rek laa gëm.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf Babacar Faye.
Waaw.
Avancé.
Y a pas de problème.
Mu nekkoon suñu invité, ñu xaar nit également tamit ci Barthélémy Dias, mu rek moom it ubbil ñu buntam ngir ñu mën a moom it am rek waxtaan bu mel ni ak moom Babacar, ngir comme lu ñuy wax rek équilibre des faits. Jërë ngeen jëf mbokk yi, mu nekkoon Dakaractu ci seen rek yéeneem waxtaan ak yéen ci wàllu actualité. Dig daje fan yi di ñëw incha Allah ci beneen numéro lay doon.